Manqué ba war ko wuti.
Non, du loolu de. Man waroon naa dem bu yàgg. Signature boobu moo ma fi teewoon. Comprendre nga? Waroon naa dem bu yàgg.
Ok.
Te maa ngi dégg sax ñoo xam ne ñu naan ay kii moo tax. No toogal. Bu yàq signature bi ba nga ñëwee yàgg, toogal ñu wax. Ñu dugg ci nopp Sénégalais yi.
Ndeysaan.
Wuy ma. Na toog. Ba mu ñëwee yàggul, dafa tardé. Na toog ñu wax lu ñu dégg ci nopp Sénégalais yi.
Waaw.
Toogal. Down.
Aca, jaajëf Mame Balla.
Franc.
Kontaan nañ. Aca.
Yaa ngi bëreeg mbër mu am jikko.
Oh, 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 oh. Jàpp leen si.
Francky.
Aha.
Yaa ngi bëreeg Thiatou Montagne.
Waaw.
May ñu yow sa adversaire ñu doxal. Yaa ngi bëreeg mbër mu am jikko. Te dañu gis ni façon communication bi ngay communiquer ak moom depuis le début, mbër yi ko communiquer woon ba yee orgueil, dañu ñëw mu duma leen, daan leen.
Li topp ci ginnaaw orgueil lan la?
Mooy lan?
Ma ne lu ci topp lan la?
Mooy lan, Francky?
Yow laa koy laaj.
Man xaw ma, damay laaj.
Waaw, na yeewu.
Na?
Na yeewu.
Li ci ginnaaw orgueil na yeewu.
Waaw, na yeewu, waaw.
Buur, bàyyi ma dugg ci Eumeu Sène.
Tee nga ma koo lebal. Tee nga ma koo lebal.
Eumeu Sène tey daa ñëw pour làmb.
Waaw.
Mais Eumeu Sène, sa carrière, c'est la première fois ma gis mbër mu la ñemee nii. Musuma gis mbër mu la wax lii. Ak fi nga toll ci Pikine, fu ko Pikine masaana soxlaa jëli ji ko indi leen ko. Def nga ko contre Balla Gaye numéro 2, def nga ko contre Serigne Dia Bombardier. Franc mi taxaw daan sa rakk Ama Baldé barki Demba Ndiaye. Ñu ne ko foo jëm, mu ne génn gu ma Pikine. Damay daan Eumeu Sène ci kanamu Sénégalais yëpp. Bi nga déggee mu wax la baat yooyu, Eumeu Sène, lan ngay dalal xelu waa Pikine ci combat bi nga jëm?
Fadam, gaynde gaynde lu beeg, bax bax lu beeg, coow lu bëri lépp jaratu ko.
Dégguma la.
Ma ne.
Ñëwal.
Bax bax lu gaynde gaynde lu bi ak xaal beeg sawar beeg tëb beeg dal bi jaratu ko.
Su ma la déggee.
Le 3 yàggatul. Le 3 lay safe ci biir géew bi.
Le 3 lan moo fay saf?
Oh.
Le 3 lay safe.
Lan moo fa war a xew ci biir géew bi?
Waaw, Yàlla baax na.
Modou Mbaye, Eumeu Sène jàpp ne Franc du suul ay tànkam jëflante ak moom.
Franc.
Gëmuma loolu de.
Moom mu ngi gis bax baxlu bi ak tàng tànglu bi.
Waaw.
Forcé wu ma sama bopp de, c'est naturel.
Da ngaa baax.
Leer laa la wax.
Ya.
Ay waay.
Modou Mbaye.
Waaw.
Yàlla mooy maye, mooy xañe. Mais fu la fayda jom. Ci man la ne, du ma tricher.
Waaw, su ma la waxee ne la combat yi nga xamante ne nii man bi may seetaan làmb ak léegi, combat yi gën a metti ci làmb, moom Eumeu Sène bokk na ci ñu ko bëri yi ma seetaan.
Loolu moom moo ko war a bëre, mu bëre ko. Waaye bu ma demoon noonu boobu, bu ma tolloon, bu ma fekkee woon.
Waaw.
Bu ma fekkoon, du ci dara, du ci métti.
Franc, sa combat ak Eumeu Sène mën na am allure boobu noonu, mën nañ faa yegg. Buñ fa yeggee lu fay xew?
Ba le 3.
Modou Mbaye.
Li yàgg am ci sa combat, ñu yàgg gis sa ay combat lu bari, saa yoo ko def da ngay xeex. Ay combat yu ay xeex bu doy waar.
Da ngaa tiit.
Xamoo ko tiit.
Ñu gis ay combat gladiateur lu bari moom ngay bëri.
Modou Mbaye.
Eumeu Sène.
Maa ko dàq bëre. Maa ko ëpp doole. Maa ko gën a capable.
Franc bu jóg.
Le 3 lay feeñ. Barki yooyu bi le 3 lay feeñ.
Yaa fi dàq bëre, yaa fi dàq bëre boo xam da ngaa min suuf si.
Mu ne moo la dàq bëri.
Ma ne yaa fi dàq bëre boo xam ne da ngaa min suuf si. Nga yaa fi dàq bëre.
Waaw, loolu naa sawar a tontu.
Waaw.
Man maay seul lutteur boo xam ne maa dugg ci biir gaynde di leen fàdd, soxla ma benn bëy, ay gaynde laa leen fàdd lekk.
Modou Mbaye.
Gars yi, déglu leen waay.
Modou Mbaye.
May leen ma, lii neex na de.
Modou Mbaye.
Baabu nga may sa baay ñëwal.
Ma ne yaa fi dàq bëre. Carrière am, les derniers, ses derniers, xoolal combat yi.
Ah.
Xoolal combat yu mu bëre. Xoolal combat yu mu bëre.
Yan combat la bëre?
Yow reporter nga, xoolal combat yu mu bëre.
Kii.
Waaw.
Li mujjee bëri metti na de, Franc.
Le 3. Ci lay capté dixième défaite am.
Moom it.
Te maa koy jox.
Ama.
Ma ne.
Ah.
Xoolal combat yi may gagné. Xoolal champion yi ma daan, ñëpp ay jàmbaar lañu.
Ah.
Man, xoolal ñu gën a tëj ci làmb ji.
Modou Mbaye.
Ku ci nekk deux fois laa la daan.
Saay buñ jigee ñoom.
Woo ma ne ko moom, xoolal combat yi mu daan, dama ne moom xoolal combat yi mu daan.
Saay buñ jigee.
Ñu mu daan ñëpp, boo leen ragale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Ah.
Waaye man maag ñooñu bokkuñu. Te ñooñu ñi ma daan, am na ñoo xam ne yaa leen indiwoon, yaa leen yebal, yaa leen préparé.
Coow li jarul ko, le
Yaa leen préparé. Kon ba le 3 dina leer.
Yow yaa fi dàq bëre boo xam ne suuf si yaa ko moom, nga naan ma ay yaa fi dàq, moo fi dàq bëre.
Waaw.
Ah. Da nga am, dégg naa la da nga am doole.
Séeréer bi waay.
Yow boo amee doole, man la laa def?
Pop. Yow pop nga rek.
Bañ jàppante di nga xam kuy pop.
Mais Eumeu Sène.
Buñ jàppante di nga xam kan mooy pop.
Dama lay duma, dama lay
Fadal waay.
Man maa ngi xaar ba
La ilaha illallah.
Waaw, yow yow yow.
Da ngaa tële, mënoo bëre.
Waaw, mënu ma bëre, wan ma ko bu bës baa.
Mënoo bëre.
Wan ma ko.
Le trois ma koy.
Bu bës baa da nga jooy ñibbi yow.
Eumeu Sène. Xam nga lan la? Eumeu Sène. Eumeu Sène. Lan la sa diggante ak Franc?
Fukki ko.
Lan la? Quel est le problème? Tooñ bu yàgg bi la, communication bu yàgg bi la, doo champion d'Afrique, maa la dàq bëre, munoo bëre, lan la? Je vois, damay gis sa regard.
Non, man le trois bi dafa ma neex.
Ndax lan?
Non, le trois bi dafa ma neex.
Nu mu la neexee?
Nu muy jege si nii.
Ah.
Damay gën a neex.
Mais ndax lan?
Waaw, dama xam ni coow li léegi mu jeex.
Eumeu Sène, yaakaar naa ne nga dajeeg champion boo xam ne nii.
Wala ñëwal, coow li buy jeex.
Ah.
Day jeex ak ay jooy ànd ak moom ñibbi. Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongoñ mooy tuur mu ñibbi.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène.
Kii dama koy jooyloo.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène mi.
Bala trois yow di nga ci
Balla Gaye 2 mi daan Modou Lo deux fois, Eumeu Sène ko daan.
Buur.
Le roi des arènes Serigne Dia moom moo ko daan.
Buur, man maay bëre.
Yow yaay bëre.
Man maay bëre ak moom.
Nekk too le premier ministre.
Bala trois buy ma rek, bala trois ay jooy lay ànd ak ñibbi, moo ko ay mbokkam.
Buur moom buy ñibbi du xamee yoon bi, day fàtte daal ci biir stade.
Ndax la da koy duma.
Ki daa amul duma, ki kenn fi duma.
Buur.
Wax ma ku mu fi duma.
Sa Thiès barki dem moo Ndiaye.
Keroog muy bëre sama père Khadim Ndiaye, ngelaw bee ko laal, suuf si dugg ci ngelaw bi dugg ci bët bi, mu naan ay. Ah, dina dañoo abandonné combat.
Yaakaar naa ne am na solo Modou Mbaye.
Waaw, keroog muy bëre sama père Khadim Ndiaye.
Ñëwal.
Loxo bee dem. Loxo bi, loxo Khadim Ndiaye bee ne nii.
Waaw.
Ñu naan dañuy abandonné combat bi.
Eumeu Sène.
Mu naan dafi duma kenn ki nga muy duma.
Man bul ma xoolee foofu, xoolee sama combat Gris Bordeaux. Damaa xëy at bi tax seen.
Waaw, léegi combat Khadim Ndiaye foo ko bàyyi?
Waaw.
Fii la bëre Zallo, ñaata yoon la bëre, ñaata minute la bëre Zallo? Te boobu Zallo mag la. Yaa may dégg, boobu Zallo mag la, mu nekk ci. Mu nekk Non, loolu Loolu kenn waxu Respect, respect à Zallo.
Zallo champion la de. Zallo. Zallo champion mag la.
Mais boobu Zallo âge yi, seen âge yi tolloowul. Moom foofu mu tolloon di bëre Zallo, man foofu laa toll di bëre yow, te dinaa la ko wan nag, du ma bëre yow loolu.
Eumeu Sène.
Waaw.
Ngay bëre ak adversaire boo xam ne nii Sénégal gépp xam nañ ne dina ñëw ci sa kaw. Ngay bëre ak adversaire boo xam ne Sénégal gépp xam nañ ne dina ñëw ci sa kaw, te yow da ngaa bëgg mbër mi ñëw ci sa kaw. Eumeu Sène, ñi nga daan ci lamb ñëpp dañoo ñëw ci sa kaw, te Franc mi mës a déglu benn champion ci biir géew.
Kii du ñëw sama kaw.
Lu tax am Franc du ñëw ci sa kaw?
Non, du ñëw sama kaw.
Mais Franc wuyu kii wu leen.
Waaye kii ay waxu kaso kaso lay wax rek, ay waxu ay kii day joxalaan xelam.
Lu tax?
Équipe buy gagné kenn du ko changé.
On change pas une équipe qui gagne.
Non.
Franc jàkkaarloo Eumeu Sène nga wax ko loolu.
Équipe buy gagné kenn du ko changé. Ki doon ñëw mooy ñëwaat, te damay ñëw dal sa kaw. Baax na.
Eh.
Laa ilaha illallah.